Trop c'est trop, mbir mi dafa ëpp léegi.
Audit yi, d'accord naa ci. Bu ñu sa jógee du auditer samay doom, ñaari doom yi nga xam ne liggéeyal nañu gouvernement bi.
Procédure la respecté, dañ ma song, ma dóor ay coup de sommation.
Mooy ki la bëgg a rey, yow yaa ko ëpp droit, kon mën nga koo rey.
Mandat bii nga xam ne moom lañ may fale, mandat 7 at la, danaa ko yemale ci 5 at, ndax li ñu bëgg mooy démocratie sax fi.
Trop c'est trop, mbir mi dafa ëpp léegi.
Audit yi, d'accord naa ci. Bu ñu sa jógee du auditer samay doom, ñaari doom yi nga xam ne liggéeyal nañu gouvernement bi.
Procédure la respecté, dañ ma song, ma dóor ay coup de sommation.
Mooy ki la bëgg a rey, yow yaa ko ëpp droit, kon mën nga koo rey.
Mandat bii nga xam ne moom lañ may fale, mandat 7 at la, danaa ko yemale ci 5 at, ndax li ñu bëgg mooy démocratie sax fi.
Trop c'est trop, mbir mi dafa ëpp léegi.
Audit yi, d'accord naa ci. Bu ñu sa jógee du auditer samay doom, ñaari doom yi nga xam ne liggéeyal nañu gouvernement bi.
Procédure la respecté, dañ ma song, ma dóor ay coup de sommation.
Mooy ki la bëgg a rey, yow yaa ko ëpp droit, kon mën nga koo rey.
Mandat bii nga xam ne moom lañ may fale, mandat 7 at la, danaa ko yemale ci 5 at, ndax li ñu bëgg mooy démocratie sax fi.
Mbokk yi ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias, ñi ngi am mbégte dellu si ak yéen ci seen émission Faram Facce ci débat. Tey nag am nañu mbégte bu yaatu di ci recevoir suñu doyen di Pape Samba Kane. Moom éditorialiste la ci Populaire, waaye itam mooy directeur de l'information bu Com7. Ñi ngi koy gërëm ci wuy si bi. Pape Samba, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Pape Ngagne.
Waaw, kontaan nañu itam di ci ànd ak honorable député, mën nañu wax loolu, muy Doudou Wade. Moom itam mi ngi bokk ci comité directeur bu Parti démocratique Sénégal. Honorable député, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape.
Voilà, naka noonu itam ñu ngi ci ànd ak Pape Abdou Khadre Mbodj, moom député la itam, bokk ci APR, nekk responsable APR ca Bambey. Pape, ñu ngi lay nuyu.
Pape Ngagne, maa ngi lay fay.
Waaw, am nañu mbégte itam ànd ci ak ki nga xam ni moom mooy kii di El Hadj Momar Samb, bokk ci Benno Siggil Sénégal ci mouvance présidentielle bi. Ñi ngi koy xaarandi, egseegul, waaye xam naa ni dinañu dab ci biir waxtaan wi. Kon dañuy daal di yëkkati waxtaan bi, dañ koy tàmbalee ci benn ponk muy actualité. Ku nekk gis na tey ni Karim Wade wuy ji waat na CREI. Tey la ñuy wax ak suba yëpp mu war a leen wuy ji. Ci li ñu dégg, ay accusation yu bees yu ñu koy toppee du ci ñàkk, te loolu itam mën na ko wéyal ca prison ba ca Rebeuss. Ponk boobu la ñu fas yéenee dooree waxtaan wi, ma ciy ànd ak Pape Samba Kane njëkk. Monsieur Kane, bi nga déggee information bi, li nga ci jot a dégg, naka nga ko gisee?
Waaw, xam nga Karim moom mi ngi yoon ci loxo yi yoon pour lu ñu xam boo xam ni xëy na détaillé ko dinañu jafe ñun ñëpp, parce que d'abord CREI cour bu bees la si suñ bët, bu beesul lool it muy fonctionner, ñii jàpp yore ay nit ci ay loxoom di leen enquête. Loolu lu fi xaw a yees la, gëjoon na fi lool ba nga xam ni dafa mel ni lu bees. Donc détails yi xëy na duñ ci mën dugg, mais mi ngi ci loxoy yoon. Yoon mooy doxal, te buñ koy woo di wax ak moom, kenn du ko fekkee. Te aussi bu ñu waxee ak moom ba pare, li ñu ciy jox xëy na bu ci démocratie lañ nekk, bu laaj bi baree lool ci nit ñi, ndax xëy na nëx na wala am na lu ci leerul, boobaa dinañ am obligation wu informer ñu. Mais li tax ñu woo ko tey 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 ci tàng-tàng yi, war ko woo suba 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 suba, wax ci lu bëri dina ma xaw jafe. Par contre cadre bi mu nekk nag moom mooy que ci lu normal la que bu fekkee ñi ko denc pour lenn gis nañ ni leneen lu ñuy gis seet ci moom, ñu woo ko wax. Wax ja nag du ne dañuy yeew ci baatam lenn ne kii kat coupable na nangam ak coupable lu nangam. Dañ koy woo pour lu ñetti lu ñu yaakaar ne moo ko def. Bés bu ñu gisee ne moo ko def te mu leer ne jar na ñu tegaat ci moom yeneen i, nu ñu koy waxee ci français, maanaam yeneen i inculpation, xëy na boobaa dinañ ko yëgal nit ñi. Mais fi mu nekk nii, wax ci lu bari dina ma xaw jafe man.
D'accord, voilà, jërëjëf Pape Samba Kane. Ñu ñëw ci honorable député Doudou Wade. Monsieur Wade, Karim delluwaat na CREI. Ñi ngi wax ay mouvement bancaire yoo xam ne retrouvé waat nañu ko ci presque mu jege ay 100 milliards, ak yeneen sociétés yu ñu wax ni itam gisaat nañ ko ginnaaw bi. Bi nga ko déggee mu dellu, nan nga ko jàngate?
Pape, maa ngi lay nuyu Ci invitation bi nga ma woo, ma daje fii ak député Abdou Khadre Mbodj mi nga xam ne moom ci ñi ma toogal ci assemblée bi ci la bokk, suma kaddu la foofu, ak ki nga xam ne mooy Papa Samba Kane, nga xam ne moom mooy jàngat ni réew mi doxe pour jël ci ay information jox ko nit ñi. Moom nag nekk na éditorialiste, maanaam bi muy joxee information nekk na koo xam ne kii dina bari lu muy commenter pour ne man gisee naa nii wala nii wala nii. Di nuyu Sénégal yëpp. Laaj bi nga ma laaj dafa am loo xam ne ni du ma ci sori parce que Pape tontu na ko. Ñu tëju ci biir nekk wax la ñuy wax génnagul, bien que am na ay journalistes yoo waxoon démb ne dinañ ko woo, te dinañ ko woo ci laaj ko tant de millions, 99 la ñu waxoon, yow nga ne 100. Maa ngi jàpp ne, waaw, maa ngi jàpp ne wax bi mu ngi bëgg a daje. Ma di la yëgal benn affaire boo xam ne bi lu leer lay doon. Karim jàpp nañ ko depuis mois d'avril. Yoon mayul CREI yi mu passé 6 weer. Texte bi dafa wax ne boo ko laajee 6 weer jeex na, da nga koy atte. Comme 6 weer nag lu néew ci des, ñu ubbi beneen dossier bu ko jëmale 6 weer. Xam nga ku doon ut 4000 milliards, ñàkk fayda weesuwul tey ngay laaj 99. Du fulla, du fulla, du fayda ci nguur ngay topp nit 4000 milliards ak 2000 milliards yoo xam ne moom ki ko xam wax na ko dans ce ko nee na samedi la toog këram, nit ñëw wax ko ne mu ngi ci compte sàngam. Xam nga loolu yomb naa jëli. Avocat yi, maître Félix ne gis nañu 435 milliards, jox leen ñu paas ak ay kayit ñu dem jëli ko. Bi mu demee dafa ñëw ñu ne ordinateur moo réer. Ku wut 4000 milliards nag téye nit 6 weer mënoo ko atte ba 6 weer dafay fan ngay ut laa gàll ci mbaatam encore muy 99 milliards, jaru ko. Nguur gi am na leneen lu muy wut, mais du loolu. Li ma jàpp mooy dañu nekk ci situation wu prolongé encore de 6 mois Karim ci prison bi. Loolu laa jàpp.
D'accord, voilà, jërëjëf Doudou Wade. Pape Abdou Khadre Mbodj, yaakaar naa ni question bi jarul ma la koy poser parce que su ku dégg Doudou Wade xam ne yéen la joxar bi, yéen ñi nga xam ne yéen a incarné tey ji état bi, jàpp ni doxalin bi daal doxalin bu ñàkk fayda la te mënoon ngeen ko jombale seen bopp seen diggante Karim. Lan nga ci mun tontu?
Jërëjëf Papa Ngagne, maa ngi nuyu téléspectateur yëpp, di nuyu honorable député Doudou Wade, di nuyu Papa Samba, di leen remercier itam ci invitation bi parce que yaakaar naa ni man maa ngi soog a toog pour la première fois ci Télévision Futurs Médias. Question bi nga posé nag, dama yaakaar ni effectivement ñun suñu wàllu bopp dañ ci war a maandu, ndaxte question de justice la. Réew mi ñetti pouvoir moo fi am: pouvoir exécutif, pouvoir législatif et le pouvoir judiciaire. Bu ñu bàyyee ku nekk doxal cëram rek, xam nga 6 weer bariwut, même buñ ci tegaatoon yeneen juróom benn sax.
Ci kaso Bari na ci kaso.
Waaw, mais Waaw, mais dama ni Dama lay fàttali ni 2000 jël nañ fi ay doomi aadama, dugal leen ci kaso lu ëpp 6 weer, génne leen ni leen defoo leen dara, dem leen.
6 weer ci kaso. Jarul a xeeb de, honorable député. Dëgg la.
Loolu am na wala amut? Kon nag nañu maandu ci mbir mi rek te teeylu. La ko ñaareel mooy président Macky Sall, Sénégalais yi bi ñu koy fal dafa am mission buñ ko sant. Lii muy def du ci coobare boppam, bëgg-bëggu askan wi la. Te boo dégloo askan wi di nga xam ni lii ñuy def au niveau de CREI lu bëgg lu askan wi à 80% d'accord la, ndaxte ki jël 4 millions ak ki jël 4 milliards ak ki jël 4000 milliards yépp, dama ne dañ leen a war a àtte, dañ ko war a delloo si bu fekkee du lu nu moom. Pour quelle raison waa ji sàcc ginaar ñu di ko jël di ko dugal ci kaso bi 6 weer, ki jël 90 millions, 90 milliards, ñu ni 4 milliards la doon wër, léegi 99 jarul son? Pourquoi 90 milliards? Man de su ma ko amoon sama compte, yaakaar naa ni samay sëtti sëtaat sax effectivement bu neexee ñu tëdd te nelaw te bañ a liggéey. Donc je crois que jar na ko.
Waaw.
D'accord. Monsieur Mbodj, il faut ma relancer waat la rek une question. Xam naa du mën a ñàkk. Li ko waral moom mooy da nga wax pouvoir yi fi nekk, mais pouvoir yëpp dafa lalu ci politique. Te boo déggee ki nga xam ni mooy Doudou Wade, lim la wax itam mooy alibi bi nga xam ni pouvoir bi mi ngi koy ut pour maintenir ki nga xam ni mooy Karim Wade ci prison bi, ndax 6 mois yi ñu ko détenir woon passé na. Loolu itam xanaa ni ci wàllu politique war nga ci mën a tontu, parce que dafa mel ni li mu la wax dafa lalu ci politique, détention Karim.
D'abord, 6 mois yi passé gul. Ñu ngi ci 5. D'accord, des na ba tey benn weer. Mais dama ni rek loolu ba tey du ci suñu coobare ñun, du ci suñu xam-xam. Ñi ko woo am na fu ñu ko tëral li tax ñu woo ko. Nañu ci maandu te xaar ba xam fa ñu jëm ñoom. Du wees critiquer, du wees. Te yaakaar naa ni li ci suñu kanam rawuti bët.
D'accord, mais doyen, man dinaa dellu siwaat ci yow, parce que itam man sa réponse ci question bi vraiment bëggoon naa mu gën a profonde tontu bi, mais dafa xaw ma lu tax loolu, te bëggoon naa aussi vraiment doon naa xaar ci yow nga creuser ko. Te dégg nga li nga xam ni itam moom la ci honorable député Doudou Wade def comme révélation. Jàpp na ni 6 mois yi au delà dañ ko war a libérer mu dem yoonam. Ñi ngi utaat yeneen chef yu ñu ci mën a teg ci kawam. Ndax gis-gis boobu nekkoon na ci sa xel, lu war a mën a nekk la, nan nga jàngate loolu?
Waaw, xam nga Doudou Wade, honorable député Doudou Wade, devoir am la mu xam texte yi, di leen surveiller bu baax. Lii mu wax fii sax taxul may wax léegi. Seetlu naa ne en général daal di ngay sentir ci moom effortu buy wax muy gëstu ci règlement intérieur, la loi et cetera. Et loolu effort bu louable la si député war na koy def. Mais aussi c'est un homme politique bi nga xam ni faram moom fa mu far làqu ci dara, loolu moom ñëpp la war. Mais aussi daf koy jaral parfois muy dugg ci niveau yi nga xam ni xëy na ci français la yomba wax ci biir polémique daal. Dafa am benn façon bu muy waxee bi nga xam ni dafay nekk li tubaab di wax rhéteur, maanaam koo xam ne daal moom argument am da koy dóor mu diis lool rek, waaye xëy na finesse bi nekk ci biir aussi du ko toppatoo lu bari. Moo tax am na li mu wax yi mu wax, am na lu ma ci d'accord ak moom. D'accord mooy lu ñu mën a dégg, waxtaan ko, seet ko, parce que aussi nguur nguur la rek. Mais il faut que ñu jàng ñun sénégalais yi di wóolu institution yi, parce que bu fekkee nag dañu ne dañu nekk ci démocratie ba pare, kenn wóoluwul justice, kenn wóoluwul député yi, kenn wóoluwul exécutif, dafay xaw a doy waar, dafay nuru leneen. Li ma doon wax léegi si Doudou ma dellu si mooy am na li mu wax lu ma ci d'accord ne mun nañ ko seet, yenu na maanaam mun nañ ko déglu, parce que nag homme politique yi ñoo fi def lu bëree bëri bëri ba nga xam ne lu ñu leen ji nit ñi mun nañ ko seetlu. Maanaam yëf bi mi ngi waaj a àgg 6 mois, ñu génnee leneen. Mais loolu boo ko waxee, jiiñ ko justice, jiiñ ko homme politique, te homme politique yi ci suñu dégg-dégg ñun suñu déggin yoruñu justice bi, dafay xaw doy waar. Moo tax dama ne lu ñu mën a déglu la, parce que aussi moom homme politique bu am expérience la, bu ko waxee xëy na am na fu mu ko teg. Wande aussi su ma delloo si li ma wax léegi ne suñu wóoluwul sax justice, wóoluwuñu Assemblée nationale, wóoluwuñu député yi, maanaam wóoluwuñu tamit exécutif, maanaam institution yi, est-ce que war nañoo am légitimité yu ne ñun si démocratie la ñu nekk? Li ma wax ne am na li mu wax lu ma d'accordul nag mooy que 4000 milliards yooyu bu ko waxee, ñi ñuy seetaan di déglu na ah gars yi kat 4000 milliards lañ doon topp Karim. Déedéet, benn homme politique tudd na ko sax, mooy Dansokho, moo taxaw wax ne 4000 milliards, 2000 milliards sax la wax, 2000 milliards la waa PDS yépp nag, waxul Karim Wade dëgg donc waa PDS yépp moom lañ fi jëlee. Non seulement Dansokho du justice bi, Dansokho homme politique la bu mel ni Doudou Wade nag, taxaw fa mu taxaw, mu gëm ko ay décennies ngi ni mu wéeru fa di ko xeex, te aussi amul lu mu ci ragal moom tamit, mu jaral ko sax wax li nga xam ni xëy na ëllëg bu ko àddina weddee sax du garaaw trop, parce que dafay nekk waxi politique. Mais justice bi chiffres yi bariwu ci wax, loolu moom seetlu naa ko. Justice bi, ñun journalistes yi suñu rôle la, ñoom politique yi seen rôle la, ñoo fi wax ay yëf. Mais daal benn moment daal lañ fi jàpp ne justice bi wax na fi, tudd na fi chiffre bu nit ñi mën jàpp, mooy ba ñu waxee ne liñ koy topp buñ ko xaymaa mooy Karim Wade moom si boppam.
Def na 694 milliards.
694 milliards, maanaam luy jege 700 milliards. Ba man mii ma defoon si ay commentaires, après ñu naan waaw dañ koy wàññi. Buñ ko wàññi woon fukki yoon mu nekk 70 milliards sax, ëpp na si réew mu mel ni Sénégal, ñuy jiiñ ku mel ni doomu chef d'état nga woon, Nekk ministre d'État ba nga xam ni même hiérarchiquement ña la jiitu woon ci gouvernement bi, boo joxoñee yenn saa yi ñu jaar fa, nga am baat ci dëkk bi, te loolu lu naqadee weddi la ba ñëpp xam ni am nga fi baat. Nguur ga jeex, ñu génn ñu lay jiiñ, bu doon benn milliard ëpp na. Donc bu ñu la jiiñee 700 milliards di ko seet, ñu koy wàññi, ña ànd ak yow war nañoo am kersa taxaw naan: ah, ñii kat 700 lañ doon wax, léegi ñi ngi naan 300, waaw, 300 lañ doon wax, léegi ñi ngi naan 100. Bu ñu demee ba ne 2, pour man ëpp na ci réew mi.
D'accord.
Soo nekkee position chef d'État, ki homme d'État, da ngay xaw a moytu lu demee ni loolu. Dinañ àgg nag ci, mënuma monopoliser parole bi, te ñi ma fi nekk ñëpp am nañ li ñuy wax ni xëy na ñoom gën a xam. Ñi fi nekk nag war nañoo fexe ba loolu leer si boppu nit yi. Beneen pexe mi nekk ne ñoom bu ñu fi jëlee, bu ñu fi jógee ëllëg, kenn du leen jiiñ lu mel nii.
D'accord. El Hadj Momar Samb egsi na. El Hadj, ñi ngi lay nuyu. Xam naa ni dinaa ñëw ci yow. C'était juste pour présenter la ak nuyu la, vraiment remercier la. Xatoon na waaye terewul ñëw nga wuy si ñu. Monsieur Wade, ci yow laay dellu si waat, Doudou. Ndax bu ñu déggee li nga xam ni moom la Pape Abdou Khadre Mbodj wax, mooy respect ci justice bi ak doyloo leen, ndax da nga gis loo wegadi ci ñoom? Kooku mooy benn. Ñaareel bi itam mooy kàddu yi doyen Pape Samba Kane li mu wax, mooy dafa jàpp ni d'abord Dansokho li ngeen jël yéen waa PDS, loolu la wax, rectifier na la ci loolu, et que aussi wax na la ni même bu dee benn milliard ëpp na, loolu jarul a xeeb. Lan nga mën a indi ci yooyu tontu?
Am ci loolu lu ma bëgg ñu évacuer d'abord, parce que dafa ñuy tardeel. Sànq ba tey tudduma nguur, dama ne moom lañ ko doon jiiñ. Tudduma nguur de, ba ma teg ci ne Serigne Abdou Khadir Mbodj mi man moo ma teewal assemblée, moonte waxuma ak moom. Xam nga wax bi buñ ko noyé, kii na muy défendre militant APR sénégalais bu nekk, noonu la ma war a défendre man, même bu ma ko deful woon man. Moo tax ñu jëlee ñu fi, nañ ko wéer, loolu wees nañ ko léegi. Dama bëgg ñu weesu loolu. Xam nga dama la bëgg jox rek saar wi fi ñu ko commencé ak fi mu ëgsi. Saar bi fan lañ ko commencé? 4000 ak 2000. Dañ leen wax ne 2000 milliards yooyu ngeen gisal seen bopp yéen te annoncé ko, jëli leen ko. Ñi ko yor nañ leen tëj kaso. Bu jaree loi bu leen di rey, nañu ut loi rey leen. Est-ce que d'accord nañ ci loolu? Moonte bu ñu warantee ci loolu, mais njiiñ bi mu ngi bëgg a àgg 6 weer ci 694 milliards. 694 bi, xaw ma ban commentaire nga ci def ak li ci def, mais tey yow sa gis-gis war nga yëg ne am na lu ci rëx, war nga ko yëg. Am na si 614 ñu dajale woon ne ASH la, diw la, telle société. Tey yow sa bopp yëg nga ne am na lu rës ci yow, dañ ko nangu. Bu fekkee ne dërëm la nag, ñu ne dërëm bii moom la, gis nañ ko fii la, nañ ko tëj kaso. Loolu la ñu wax. Ngoonte loolu d'accord nañ ci, mais dañu ne 6 weer yi mu ngi bëgg a mat ci ko doon uti léegi 694 milliards. Buuru Koweït, buuru Qatar, ñëpp wax nañ ci, ASH wax nañ, bind nañ ko, yéen a ko bind. Ñun li ñuy wax nii, ou bien ñu gis dossier, ou bien ngeen wax ñu ca la ngeen ñu wax. Sénégalais bu nekk tey bu ñuy déglu, sa xel tey na ci dossier bi. Te yow si sa jàngat politique wax nga ne lu mel nii dina faral di am, politique di ko def. Waaw, loolu lañ bëgg dindi, nañu ko dindi, nañu ne lii la dafa jot. Mais bu fekkee ne dañ ko fi bëgg a teewaat nag ne 99 milliards, ñu ngi xaar ban société la, mais dama ragal ñu delluwaat ci yeneen société yi fi nekkoon. Mooy ngoonte boon nañ ko prolongé par 6 at. Waaw, ki nga xam ne nag moom man moo may défendre ci assemblée bi, dama bëgg mu waxal ma dossier bi ñu terminer ko. Yow bokko ci de, mais ministère de la justice bu ñëwee nga ne ko lu tax dossier bi yeex, pourquoi mënuñu ko accélérer? Dossier jaar na fi barke démb, jeex na. Dossier jaar fi barke démb, bàyyi nañu waa ji, nee nañ ko fayal temps kii, nee nañ ko fayal, mu ne jëluma, fayuma, mais ngoonte boon nañ ko indi. Loolu laa la dénk. Mais man waxuma problème mu politique ak parti, déedéet, nguur laay wax, exécutif bu am justice, procureur ci loxoom la nekk tey, demagul ci. Donc loolu foofu la ñu toll léegi. Man am naa représentant mooy député, man am naa ñàmbat.
Waaye mais honorable député Pape Abdou Khadre Mbodj dafa
Bi ci des, dama la bëgg wax ne man ba léegi joxar bi moo ko moom. Joxuñu ma ko de.
Waaw, moom it dafa laaj rek ñu wekk justice ndax.
Ci laay ñëw. Dama ne moom joxuñu ma ko.
Man, est-ce que wax naa justice nangam? Dama ne sama njort dafa rafetul ci ku ñu war a tëj, ne la 6 at war nañu indi sa kayit teg ko ci taabal bi. 6 weer yi sa bëgg a mat, ñu indi beneen dossier teg ko bu ko war a dandalaat 6 weer. Daa leen njort naa ko. Parce que nag ñun ñi ci nekk ñëpp, ku ci nekk da nga am parti, da nga am foo far. Boo amee parti am foo far nag, ku xaaj far, ku far xaaj. Dama ne dama njort ne fi ñu toll tey waroon nañu wax ne Karim Wade gis nañ sàcc na 600 wala 700 wala 10 wala 1. Sénégal toll na foo xam ne fi ku fi sàcc dërëm war nañ la tëj. Sàcc na dërëm, tëj nañ ko kaso. Jot na. Surtout waxam dafa démarré wul fii, 2008 la demoon. Ñi fi bindoon sax ne sàccoon na xaalis, léegi nee ñu moom mësuñu wax loolu. Le ministre de la bonne gouvernance wax na ko. Donc wax bi ak wedd bi, Sénégal xam lu ñu bëgg. Réew mi dafa am nu mu doon doxee. Ñoom jàmbat nañ ko ba dindi nañ ñi fi nekkoon. Ñooñu, c'est pas la peine ñuy wax sénégalais yi ne ñii li leen daan def, soxlawuñ loolu.
D'accord.
Sénégalais li ñu bëgg mooy ñu faj.
D'accord, voilà.
Faj bi la ñuy sàkku ci sénégalais yi.
Voilà.
Sénégalais yi nag, pour ñu faj, ñi ko war a faj mooy nguur gi, mooy président Macky Sall ak gouvernement. Ñi ci des ñun ñëpp nekkuñu ci luy xalaat ak wax rek.
D'accord, merci beaucoup monsieur Wade. Ñu dalal El Hadj Momar Samb. El Hadj, gannaaw bi ñu la nuyoo, ponk waxtaan bi yaa ngi fekkee fi Pape Samba Kane di jëlee kaddu ak fi nga xam ni foofu la ko Doudou Wade di jëlee. Xam naa loolu dina tax nga xam ci question bi ñu nekkoon, mais du tere ñu poser la ko rek. Mu aju ci mbiru Karim Wade, ndax déggaat nga ko ci CREI, dem na fa, suba war na fa dellu. Ci presse bi itam dégg nañu ni am na lu bees ci lu ñu ko war a mën a toppewaat. Ban jàngat, ban gis-gis nga am ci mbir moomu, mbiru Karim Wade, ci li ñu koy topp? Ak fi ci Tollagum.
Jërëjëf. Jërëjëf Pape Ngagne, maa ngi lay nuyu di la gërëm ci li nga ma oo ci waxtaan wi tey, di nuyu mbokk yi ma fi fekk yëpp. Ñooñu daanaka wax dëgg Yàlla xamante nañu, muy Pape Samba Kane, di Doudou Wade ak monsieur Mbodj, honorable député. Di jégalu nag li ma dal, dama dem bay waa ji ñëw, li ma waroon am fu mu ma teg, ma mujj wëlbatiku pour sécuriser ko. Bi ma xamee ne waxtu wi nag muy waaj, ma oote pour jot, pour jégalu, parce que man bëgguma tardé ci lu may def lu ne. Et di leen jégalu bu baax, di jégalu aussi ñi ñuy seetaan, parce que surtout ñoom la ñuy gën a amal Bu dul woon li nga insister sax damay toog, waaye ginnaaw ba wax ni direct la te waxoon nga ba pare, waaye maa ngi jégalu ci tardement bi.
Effectivement.
Li nga wax nag, man benn jàng rek laa ci am, ndax li ñu oo Karim Wade ah liñ ko teg boobu ba léegi dafa waroo ak yoon wala mu ngi ci yoon ba léegi? Ndax ba léegi yoon am na sañ-sañ li muy jëflante moom di ko oo ah lu mu mat 6 wala mu yées ko, ndax tegu yoonu na wala déet? Bu yoonuwul, dañu war a wax yoon mu yoonal, waaye bu dee yoonu na ba léegi, nañu bàyyi yoon mu def liggéeyam.
Moo tax nag ñu lay laaj.
Mu mottali.
Loo ci jàpp Ndax loo ci gis?
Waaw.
Jàpp nga ni yoonu na, yoonuwul, loo ci gis?
Non, xam nga boo ma laajee ndax yoonu na, yaa ngi may indi ci ma seeti ndëg ni ki borom xam-xamu yoon, ndax lañ ko sartol ca yoon wa tegu na ci wala wàcc na ko. Ma am ci ak maandu te nag, parce que gëstuma ko, ndax waxtaan wi sax wax dëgg Yàlla xaw ma woon lan ban mbir la ñuy waxtaan, waaye puisque tombé naa ci, li ma mën a wax rek te mu wër ma mooy bon, bu ma doon jàng mbir mi damay laaj ndax yoonu na wala yoonuwul, ñu topp ko ci li xam ne moom lañ koy topp. Ma wax ne bu yoonuwul, nañu ñaan yoon mu yoonal loola, yoon tegu ci yoon. Bu yoonoo, nañu bàyyi yoon mu doxal yoon ba wàccax moom. Man loolu rek laa ci mën a wax. Te nag li ma fi fekk ñuy wax ne jël na lii wala jël na lii, man li may sabablu mooy li Pape waxoon sànq, ah lu mu mënti toll rek, am na lu ñu dundoon ci nguuru Ablaye Wade te doomam am na fu mu nekkoon ci ñun. Lu ne gis nañ ko, gis nañu ANOCI yor ba ah la mu jur ba ki ne woon président Assemblée nationale lañ ko teg. Doudou Wade débu la, war na xam ne si c'est suuf sa suuf CCS moomeelu askan wi yëpp, ñu jële ko suñuy maam ne Askan wi soxla na. Bu askan soxla soxla ku ne ci askan wi day randu. Butit ya fa amoon lañ leen fay. Tey jii fekk na fi Abdou Diouf mu bàyyi ko fi. Ablaye Wade moo ko toj, paccoo ko ak ñoñam. Boo duggee si sa tey da ngay waaru. Man dama fa daan jaar, sama xol di metti, maa am lu may yëg. Naka la kilifa njaboote ñëpp mën a def lii ci réew mi? Yorin woowu mooy yorinu suuf ba mbaan la xew Mbambiloor ba tey rongañ yi feragul. Yorin woowu mooy yorin sunu koppar di ca def loo xam ne lu ko neex. Monument bi ak suuf suñu jël tay la ko ca Fesman, ñu ne déet, mu dénk ko doomam ju jigéen. Yii yëpp fe la ñu fekk. Walis bu mu jël jox ko kilifa FMI bi fi ñëwoon, lépp fi la ñu fekk. Lañ daan def ci oto ya, ca xaalis ba, ca Mali, lépp wax dëgg yàlla. Te audit yi passé rek yi génn fan yii, yu IG yi génn ak yeneen, am na lu mu génne loo xam ne yorinu réew mi na mu meloon du lu baax, du lu rafet, du lu sell.
D'accord.
Ma ne loolu rek doy na tegtal ak teey ne ah, am na lu fi amoon, ñu seet ko, lu baax lay doon. Xam nga lu tax? Xam nga ñi fi nekk di seet, li ñuy seet ci ñoom lay mujj. Am na lu ñu jël loo xam ne képp kuy gor ci réew mi da nga ko war a rafetlu.
D'accord.
Mooy lu ñuy yëlmbët ak fu mu mën a yegg, dina jur njàngat, dina jur paju lu loo xam ne ci réew mi maara day taali, kenn mënu ko faj, muy naqaru ay askan woo xam ne ba léegi ñu ngi koy jooy.
D'accord.
Ñu teg ci baaraam ne ah, jéem nañ ko ñu faj. Buñ ci yeggee xayrun, bu matul tamit ñu ne yem na fii, mu nekk benn départ bu bees.
Dinaa ci di baal ma, dinaa ci dikkaat. Xam naa ne xaw nga tàng, maa ngi jégalu, mais Doudou dinaa la jox kàddu gi. Mais El Hadj Pape Abdou Khadre Mbodj, Pape, bi nga déggee mu décrire lu bari ci bilan wu Abdoulaye Wade, Macky Sall mi ngi ci woon, parce que bu dee 12 ans, 8 ans yëpp mi ngi ci. Lan nga ci yëg yow? Am nga ci kersa ci sa leader bokkoon ci loolu yëpp, mu ñu mën ko wax gabegie ci français? Lan nga ci yëg?
Déedéet, du ma ci am kersa, parce que sama leader bi muy ànd ak moom, comme ñu bari, du moom rek, ñu bari ànd nañu ak moom, mu bàyyi leen ci yoon wi di continuer. Xam nga lu tax mu baleen ci? Mais parce que da ngay ànd ak nit ki, ngeen dem ba toll foo xam ne kii Ah déet, dàquñu ko.
Est-ce que du dañ ko dàq? Ah bon?
Ndaxte Momar wax na ko léegi. La xew assemblée, ba ñuy léema laaj lañ bët la xew ci annonce yi, loolu bon boobu mooy li nga xam ni moo sumb la ko fa jëlee ba ñu génne ko fa. Am na wala amut? Donc li Momar wax léegi, man ci laay dellu si. Dama bëgg mbir mi, comme mu ngi ci loxo justice, nañu ci maandu rek, parce que ñun sénégalais yi dañoo dund lu baree baree bari ci 12 at yi ñu fi génn, loo xam ne dafa jéggi dayoo. Man bërki Dembo Ndiaye, commission développement assemblée, dañoo demoon mission ISRA pour gëstu seen liggéey, seeni jafe-jafe mbiri agriculture. Ñu dugg Cambérène, surtout Cambérène bu ISRA. Xam nga lu ñu wax? 42 hectares moo fa nekkoon, tey benn fa des, 41 yëpp Ablaye Wade joxe na ko. Sonacos ba ca Ziguinchor, ba ca Lyndiane Kaolack, ba ca Diourbel SIB bi ci Dakar fii Bel Air, ba ci siège ba ca rue Docteur Calmette, lépp la ñu booloo muy patrimoine wul 175 milliards. Jaber lañ ko jox 6 milliards. Loolu defoon nga ne yenu na maanaam. Te ñu ne nag kenn du lañ bët, kenn du wax, kenn du gëstu. Waay waay, nañu bàyyi justice mu def yoonam, mu def liggéeyam, nu maandu ci. Parce que dama ni 6 weer yi sax matagul bu ñu gaawantu. Gis nga sa émission bi tey mu ngi doon neex bu ñu ko defoon dans un mois et quelques jours. Pourquoi? Parce que bu boobaa dañu xam ndax 694 milliards yi njëkk a annoncé d'abord, lan la ci justice di wax bu 6 mois yi matee. Waaye nag bu ñu gaawtu daal di bëgg anticiper rek tout de suite ni waaw, dañoo gisul dara moo tax ñu bëgg ko tegaat beneen dossier, bëgg ko yóbbuwaat yeneen 6 mois. Déedéet, nañu ci maandu.
D'accord. Doudou, Pape, ndax xam naa ni da ngay bàyyi politique yi ñu kii, mais baal ma ak il faut isam gis nga, parce que aussi damay bañ nga tontu ma ñun ñoo fi defoon liñ fi defoon, nañ ko fàtte, buñ ci waxati. Mais lii nga dégg Momar Samb wax ko, Pape Abdou Khadre Mbodj wax ko, soo ci bëggee passer l'éponge noonu itam, yaakaar naa ni dina xaw a doy waar. Waaw.
Dañu waxul ne qui n'avance pas recule. Bu ñu toogee fii di wax li 12 at rek, ma dem 80, dem 60, dem 63. Am na ñu fi naan sax nañu audité depuis 1960. Xam nga loolu du wax. Gis nga nit fii Sénégal réew mi toll, ndax dañuy avancer wala du ñu avancer la. Gis naa Pape mu song ma song mbokk, mais du ma tontu ci loolu. Suufu Cissé, suufu nangam, amul benn suuf bu nit dëkk Sénégal te gouvernement joxu la ko. Fii ngeen nekk fi sax gouvernement ko joxe, te bari na ci ñëw di ko wax, ñu ngi dëkk ci suuf si leen gouvernement bi jox. Fi nekk fii lu ko jox, gouvernement ko joxe il y a 25 ans, nit nekk ko fi woon. Donc si suufu gouvernement bu mu joxe, dootuma ci wax. Xamul tax. Bërki démb rek dafa Nànk rek.
Joxin wi kay la ñuy wax. Joxe bi waxuñu ko, joxin wi.
Waaw, ma ne joxe bi ngay seet ba pare ak joxin wi. Bërka démb, président de la République Macky Sall, ñaata hectare lañ ko jox? Waxul journaux yi binduñu ko, mais est-ce que joxoon nañ ko ko daaw jékk? Mais jox na ko, te loolu la nit ñi yëg. Ñaata lañ ko jox moom? Ñaata lañ jox ñeneen ñu ko jege? Ngoonte du wax. Suufu Sénégal, Sénégalais lañ ko ñu dunde ko, ñu dëkk ci, baa ñu liggéey ci, baa ñu bay ci.
Ak nu ñu leen ko mën a joxe?
Ma ne gouvernement bi mooy seet, gouvernement bu nekk yaay ñëw, yaay joxe suuf si pour ñu dund ci, liggéey ci, def ci ay garage, def ci ay terrain, def ci ay école, baa ñu dëkk ci. Il faut que moom. Waaw, dafa nank rek. Xam nga moom du ma ñëw ci problème mu CICES ak teeru léwu yéeg yooyu, dama koy teg fële parce que du ma ñëw ci débat boobu. Mais ma jàpp ne bërka démb rek, président de la République, communauté rurale ba mu nekk foofa, jox nañ ko fa ay hectares, nee na day bay maïs. Waa na coppite bi, ana changement bi? Donc man waxuma loolu, loolu ma koy teg fële. Xam nga li ñuy wax mooy question bi ñu ma posé woon te ñu bëgg ma indi ci leneen, mooy da nga ma ne lan laa xalaat ci lii feeñ léegi ci kër. Ma ne waxaat naa ko, ku jël xaalisu réew mi, yéen a ngeeg justice, am ngeen ni këyit, avocat yaa ngi fi, woote leen ci délai yi leen yoon jox, ngeen jàpp ñi sàcc, ngeen tëj leen, ñi ngeen xam ne amu leen ci preuve ci ñoom, ngeen bàyyi leen. Wax boo koy leer parce que ku ko mën a jubóog man ñu mën a jubóol. Dafa ndànk rek, loolu la ñu wax. Ndax yoon la ak du yoon, bés bu nekk nga werante lu yoon ak lu dul yoon, parce que da nga toll ci foo xam ne fii da nga am xalaat. Ñi nekk droit sax def justice, boo demee tey ci tribunal bi, ñaari avocat dinañ ko werante te am na ko leen di atte. Comme ñun dañuy ñëw pour waxal réew mi, pour toogaayu réew mi, dina mën a nekk ñu bañ a juboo ci ay kaddu. Mais kaddu yi, ndax kaddu par loola, ndax kaddu fii laa far wala déet, tant que ñu ngi foofu du ñu dem. Mais dama ne.
Nañ avancé daal.
Dama ne bu sàcc amee, nañu ko jàpp, nañu yemale ki sàcc puso ak ki sàcc milliard, atte leen. CREI yi am na, mais barke dem jàpp nañu nit, nee nañu CREI yi la, mais anamu tey bàyyi nañ ko. Lu ñu wax du dañu nangu, mais ñi jàpp nañu nangoo nañ ci ñoom li ñu yor ne nangu nañu ci ñoom lii. Mais dama ne li ma ci gis laa la wax, li ma ci gis, nee nañ ma ministre de la justice bi nee na nangu na milliard nangam, wane ko ci journal bi, ngeen toog wane seen caméra, ñu ne ko ci kan, mu ne du ma wax turam. Am na wala amul? Xam nga lu mu indi? Ñu topp ñaata la jox. Am na yëg ne jëlul juróom, la mu jot ëpp na juróom, te juróom la indi. Waaw, bu ne woon ne nag Papa Ngagne laa gis mu jox ma juróom, ñu bind ne Papa Ngagne ma juróom, ñëw seet si la boo ne juróom, ñu mu ne dëgg la, mais jox nañ ma juróom ku la. Mais yéen ñëpp xam nga li may wax du lu ma inventé, du ma lu ma inventé. Dafa ne woon ne d'accord woon ci loolu, mu dem bi d'accord ne chèque baa ngi nii, ku la ko jox mu ne du ma ko wax. Mais ñun teguñu ko fi pour loolu, dañu ko teg pour ñu woon ñu sàcc si, joxañ leen, jàpp leen, tëj leen. Mais juróom laa jot rek, kan la xaw ma ko, mais ñu topp ko.
D'accord.
Topp nañu ne ba gis na jotul juróom.
D'accord, ah bon?
Mais waaw, ci kanam lañ ci ñu loolu.
Topp ngeen ba gis ni jotul juróom.
Noonu jotul juróom.
Lu mu lan la jot?
Na nañu wax ci ñu ko jox, ñu boole ko, ñu boole leen teg ñoom ñaar, bu keroog nga werante jeex.
Xam nga.
D'accord.
Man li ma gis ci waxtaan woowu mooy dara du leer. Ndax bu fekkee ne dañu tollu jamono ñuy topp mbir, dañuy d'accord rek ci ne war nañ ko topp. Fo ñu gëm ne yoon am na fi te am nañu yaakaar ci moom ba mu sotti. Waaye boo andee loolu nga ne waaw, kii keneen ki jël na, kii jox nañ ko suuf, xam nga yow seetatuloo lu jub ak lu jubul. Li ngay seet rek mooy ginnaaw ba man dañ ma taxal.
Du man rek daal.
Du man rek maa tax. Wax jooju duudu wax la joo xam ne man rafetlu ma ko, te du luy defar ci kilifa boo xam ne defar moo ko tax a jóg. Xam nga da nga fi wax waxu parparloo, mu ne am naa yaakaar ne am naa lu ma rocc ci man ci loolu, am naa ci yaakaar bu baax. Mënuma ko wéral nag ba mu absolu parce que nit rek laa. Waaye boo ne doo wax ci suuf si, suufu si ses ji, waaye doo wax tamit ci ANOCI lañ fa wax, doo wax tamit ci xaalis ba ñu jox fonctionnaire international, doo wax tamit ca la xam ne moom la ñu def Fesman, doo wax tamit ci leneen du bari doo ca wax. Waaye man li ma rafetluwul rek wax dëgg yàlla te bokk ci askan wi mooy doxalin wi, yorin wi. Ndax bul fàtte ne Pape wax na ko, ndax joxin bi sax doo ko interroger, ne xëy na war nañ ko interroger ndax am na luñ ci xam as lëf. Moo di loolu yoon daf ko leeral. Boo jëlee ci askan wi as bu mënti doon lu mel ni loolu, boo ko waree pàccee jox ko ñeneen, ci ñoom nga ñëwaat.
D'accord, voilà, merci El Hadj Jërëjëf.
Te loolu amul.
Pape Samba Kane, ci yow laay ñëw. Dafa am benn kàddu bu honorable député Doudou Wade yëkkati na ko ay yoon, mu jëm ci mbiru Tahibou Ndiaye. Tudd ko nag moom, mais man maa koy tudd, posé la ci question bi. Li tax ma koy aborder mooy UNUS, muy Union nationale des indépendants du Sénégal. Ñoom dañu xamle ni mbiru Tahibou Ndiaye, ñoom affaire bandi sax lañ ko jàppee, parce que noonu laa ko liiree dans la presse. Ñoom waa union boobu ñu gis ni médiation pénale bi ni mu demee dafa war a nekk loo xam ni warul woon demee noonu, lu war mën a ñàkk la, parce que nit ki mënoo ni 8 milliards nga koy toppee, mu jox la 3 milliards 600, nga bàyyi ko mu dem, leneen li ci des te askan wi moom ko, pourquoi joxewu ko? Ban gis-gis nga am ci loolu ak combat bi nga xam ne UNUS fas yéene nañ ko ci mëne ba mbiru Tahibou Ndiaye nekk lu gën a leer?
Waaw, mbiru Tahibou Ndiaye te aussi xëy na duñ ci sori parce que dinaa ci wax lu leer nag, naa la tontu ba nga kontaan. Mais parce que dañu li ñu ëmb, li ñu lal fi yëpp dafa bëri te dañ ci fam yu bëri yu ñu ci war a leeral, parce que ñun ñi fi toog, ñun taxuñu ñuy wax, ñi ñuy déglu ñoo tax ñuy wax. Te am na yoo xam bu ma ko waxee xaw ko ëmb, du comprendre, El Hadji Omar comprendre, monsieur Mbodj comprendre, yow nga comprendre, waaye ñii seetaan ne ñii lu ñuy wax. Moo tax am na lu ma apprécier nu Momar Samb di waxee, te du tey laa commencé ci loolu, moom faram fàccee moo tax parfois sax muy gudd. Ci mbiru Tahibou Ndiaye, man li ma ci njëkk a seetlu, ñaari yëf yi nga xam ni mun na déranger ki nga xam ni li la jógloo yow mooy yëf bi leer. Askan wi li leer ba leer, Pape Mbodj wax na ko sànq, mooy que ñoom li gouvernement bi def lu si bari ñoom ñoo ko bugg. Askan wi ni nguur gi doxalee, te Momar Samb décrire ko nu bu leer a leer a leer tout à l'heure, askan wi neexu leen. Te loolu c'est pas un problème juridique, c'est un problème politique, et la demande existe bel et bien et dafa massive, maanaam dafa wasaa, dafa bari, nit ñi soxla nañu loolu.
Alal ju
Ñu leeral ko. Leeral bi ñaar la si nit ñi soxla. Tooñ nga ñu, dañ lay jàpp teg la daan yi réew mi laaj. Waaye yow suñu alal nga jël ci tooñ gi, pesoo ñu daw saaga woo ñu, da nga jël suñu xaalis. Donc ñaareelu laaj bi mooy que alal yooyu dañ koo soxla, dañ ko war a indi. Indi ñu nag dafa am nu mu war a jaaree noo xam ni warul teey xel. Yëfu Tahibou Ndiaye bi dafa ànd ak li nga xam ni dañ ne spécialiste droit yi wax nañ ko, c'est prévu par la loi, la médiation pénale. Temps yële jàng naa si jàngat bu xaw a leer ci ay spécialiste. Am na si ñu bëri ñoo xam bu ñu waxee dama leen déglu bu baax. Maître Ousmane Seye si la bokk. Moom defe naa sax ci ñi ko njëkk a préconiser la bokk, su ma juumul, Mu wax si lu leer a leer a leer a leer ba nga xam ni lu loi bi prévoir la, lu ñu mën a def la, te aussi concerné wul comme ni ma déggee yenn nit yu ma ko waxoon ba ma commencé ko déggee noonu ne ay yëf yi ndaw rek, sàcc ginaar mbaa kii la, ay conflit foncier entre ñaari nit. Leer na ne dem na ba ci détournement de deniers publics, parce que am na partie bi mooy l'agent judiciaire de l'État, moom mooy représenté ki ñu lésé, te ku ñu lésé mën nga sañ a waxtaan ak ki la lésé ne ko jox ma nangam ma bàyyi la ca des, mbaa boog nangam ak nangam. Esprit dama xaw a caricaturé, waaye esprit bi loolu la. Sànq Duudu wax na fi ne xaalis bi ñu naan dañ ci nañ ko jëli, waaye jëli bi yombul nag. Boo demee créer aux îles Caïmans benn société, jël sa mbindaan jox ko mu signeel la, te xaw déggul sax tubaab, signeel fii ca nañ ko waxee, woo sa benn xarit boo xam ni xëy na déggoo ngeen wala sopp na la wala loog sant mu def ko, am na foo leen jaar mu signeel la. Xaalis boobu du yomb a jëli. Donc gaawtu bi moom Duudu yaakaaruma dëgg nag neexul sa mbokk mbaa sa xarit nekk prison yàgg fa, waaye dossier yi ni mu demee mënut a gaaw. Looloo tax nag si affaire Tahibou Ndiaye man sama xel xaw see tey dafa gaaw trop. Déggoo bi gaaw bi rek a ma si jaaxal, gaaw bi, parce que chiffres yi je m'en méfie man. Ñun la presse dañoo gaaw te chiffre dañ koo bëgg, nangam milliard rek ñu titré à notre une, nit ñi jàpp ko. Te lu ñu njëkk moo tax du ma ci faral sànq laa njëkkoon bañ ne du ma dugg ci ay chiffres. Dañ ci gaaw lool te justice bi nag daf cee nay. Justice bi chiffre bu ma la fi wax sànq rek la fi tudd ci Tahibou Ndiaye it. Wax dëgg yàlla dégg nañu ay chiffres yi nga xam ni man de fa ma ko déggee ci presse bi la, parce que conférence de presse bu procureur man dégluwuma ko woon wax dëgg yàlla, waaye liir naa ci presse bi ñu ne évaluer nañu ne nangam lañ koy toppee, te nangam boobu egg na 8 milliards. Ñu teg ci 3 fan ñeent matu ko, waa ji ñi ngi ko jàpp sa vendredi xaw ma samedi, mardi mu génn wala altine, ñu ne déggoo nañu joxe na ay kii, joxe boobu sax warut a gaaw, notaire war na toog ñu signé kayit yi, war nañu sax vérifier authenticité kayit yi, nangam ak nangam. Man gaaw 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 boobu rek. Sur le principe.
D'accord.
Ak dañ ko war kooku nit ñi ñoo ko laaj. Nit ñi bari na sama ay morom ndeysaan ñoo xam dañoo xaw banque, la leen gënal sax mooy jël xaalis bi te dàq gaa yi ñu dem fu leen neex. Waaye nag dëgg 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 jëlin wi ci sama xel gaaw na.
D'accord, voilà Pape Samba, Pape Abdou Khadre, Pape Abdou Khadre, boo déggee Pape Samba Kane li nga xam ne wax na ko, ndax yow itam jël ni ñu médiation pénale bi teyul sa xel. Waaye itam beneen ponk boo xam ne bëgg naa ñu yëkkati ko nga tontuwaale ci, mooy li mu wax concernant la médiation pénale, mu jàpp ni lu yoon maye la, waaye boo ko déggee ak ni ko ministre de la justice bi dàqee woon, est-ce que doo xalaat ni moom ndax ja maîtriser woon na leçon bu la déet? Parce que bi ko ku mel ni El Hadj Diouf yëkkatee, Abdou Latif Coulibaly yëkkati ko, dafa taxaw ne médiation pénale du fi am. Alors ci la ñu mujj, lan nga mën a indi ci leeral ci loolu?
D'abord pour dellu si ci li Pape Samba wax léegi ci dossier wu Tahibou Ndiaye bi, encore une fois damay répété waat ni damay ñaan rek ñu maandu. Xam nga ba léegi.
Non, fi mu ne kay maandu.
Déglu rek.
Ñu dem ba déggoo kay. Boo bëggee ñu non.
Déedéet.
Attends.
8 milliards yi.
Non, honorable député.
Dama ni.
Waaw, non, maandu ba kañ nag?
Waa déglu ma, 8 milliards yi.
Ah non, duñu fi nekk.
Est-ce que ci justice nga ko déggee?
Non, attends, bi médiation pénale bi mi ngi ci internet bi.
Dama ni est-ce que ci justice nga déggee ni 8 milliards la woon?
Non, dama ni.
Waaw, may ma rek ma yeggale. Est-ce que ci justice nga ko déggee 3 milliards yi ñu ni moom la joxe, est-ce que ci justice nga ko déggee? Mais ba léegi yéen presse bi yéenay wax.
Non, non, non.
Non, non, attends, may ma ma yeggale, xam nga.
Honorable député, médiation pénale bi mi ngi ci internet bi, mën nga interroger nga gis ko ci loolu kay leer na.
Waaw, mais kan moo ko ci?
Mais am na quand même lu justice bi wax li nga xam tamit. Même bu ñu nekkul ci chiffres yi tamit mën na tax ba tey rek nëx ci xelu nit yi. Encore une fois, doxalin wi moom lu war a am la, dañoo war a topp ñu jël suñu alal laaj leen ko. Waaye dañoo wax ne dañ ko topp ba sàgg ñu ne jël nañ ko. Après ma dégg ñu ne alal ji mu am à partir de 2000. Waaw, loolu de dégg naa ko tamit, def naa ñeneen dégg nañ ko fii. Ñu ne à partir de 2000 jëm tey. Waaw, Momar def na fi description bu leer nag, nguuru 2000 ba tey nag dafa xawoon a nëx. te suspect.
Xam nga
Waaye quand même loolu juridiquement yaakaar naa ne lu ñu war a leeral.
Bàyyi ko mu voilà.
Ci sama xalaat, gis nga, ci sama xalaatu bopp.
Waaw.
Man personnellement médiation pénale sax d'accord ma ci. Xam nga lu tax? Mais bu fekkente ni boo jëlee 8 milliards, boo delloo sax 7 milliards 500 yi ñu bàyyi la ak 500 millions yi, mais jaaduwut. Man d'accord ma ci loolu, mais malheureusement texte CREI moo prévoir possibilité de cette négociation. Ma dolli la ci nag lenn li tax ma ni nañu maandu, c'est parce que ñun ci suñu bopp Mais mën nañu gëstu wax ni nii la demee te fekk na, mais am na quelquefois négociation yu bari lu koy lal. Man jënd naa kër il y a 10 ans, jënde ko 30 millions, kër googu tey 70 millions lay jar. Buñ lay topp dañu naan yow 30 millions nga jëloon en l'an 2000, on est en l'an 2012, mën nañu publier ni 30 millions yooyu kat tey 70 millions la, waaye bu ñu gëstoo la nga jëloon di 30 millions, 30 millions yi nga war a rembourser, pas les 70, parce que dafa am valeur ajoutée boo xam ne bii dafa tegu ci kaw la nga jëloon ca ba nga koy jël, ca fa nga ko ca jamono ba nga koy jëlee. Loolu yëpp da di élément yuy dugg aussi ci négociation. Moo tax il faut également ñu teylu quelquefois ci chiffres yi. Dama ni presse bi léeg-léeg ñu joxe ay chiffres yoo xam ne man su ma sañoon jox yàgg-yàgg, mais CREI dinañu wax lan moo tax waa jii ñu libéré. Nangam lañ ko doon toppee.
Mais CREI wax na ko nag.
Nangam la remboursé.
CREI wax na ko ci médiation pénale bi ñu def.
Waaw, médiation pénale mën na am parce que texte yi prévoir na ko.
Voilà.
Mais est-ce que li ñu ni 8 la woon que 3 6 la delloo la ca des bàyyi nañ ko? Bu dee loolu dama ni man ànduma ci. Waaw.
Léegi boo ci àndul nag da nga koy wax rek noppi.
Déedéet, man député la, am naa liberté de parole ni ko Doudou waxee. Ñu ngi jëm Assemblée nationale, ministre justice bu ñëwee dinañ ko laaj ni ko diw mii li mu jël nii la demee, dañoo bëggoon nga jox ñu ci explication lan moo waral lii wala la. Loolu mooy suñu rôle ñun te dinañ ko def.